Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëf jëf ñoom dañu leen di ndokkeel, di ñaan Yàlla sunu borom mu may ñu fekkewaat ñu ay at yu bëree bëri.
Allahumma amin.
Li nu jaamu ci koor gi mu nangul ñu ko.
Allahumma amin.
Li liggéey mu nangul ñu ko.
Allahumma amin.
Ba ci jàmbaar ji taxaw ci sunu wet, nga xam ne kenn ku ne xam ne liggéeyam ci biir koor gi. Defe naa ne sant ndaw ak ñeneen ñi yeneen.
Ngaari naam Silla.
Kon ñu ñaan Yàlla sunu borom mu nangu jëf yi, nangu ñaan yi. Te may ñu fekk ko at yu bare bare. Julli bi ni nga ko waxee, maanaam bu ñu déggee waxtaanu sëñ Abdou Samad, lépp a ngi ci biir. Yeete bi ak wane ci aw yoon. Topp ndigal ak moytu ay tere. Lépp mi ngi ci biir. Boo gisee ni ñu def nii lépp, li ñu kenn ku nekk am na loo def loo xam ne dañ la ko sant ci wàllu borom xam-xam yi moo tax. Kon li ñu war a njëkk xam mooy xam-xam moo war a jiitu ci lépp. Ndax koor gi nu génne li muy baax baax, sariya daf lay wax ne médecin bi nga xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllu woowu, bu la nee bul woor sax bul woor. Kon borom xam-xam bi bu fekkee ne moo wax ne day leen takk ay masque, def leen lii, def leen lii, ñu xam ne kon loolu itam lu ñu war a mën a def la, ndax borom xam-xam moo la ko sant. Lislaam dafa sédd borom xam-xam ak cër. Kon ñu xam bu baax ne sakku ji xam-xam ak farlu ci lu ko mat la. Mu nekk loo xam ne lii lu yéeme la boo ko seetee ci ak wet, ndax jàngoro ji nga xam ne moo tax ñun ñëpp tey ñu jullee nii, solo nii, taxay defee nii, Chine la tàmbale. Chine, bu ñu xoolee ci hadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax na utlubul ilma walaw bi Siin, ñenn ñu ne wala ba'da Siin. Loolu xam nañ ne fa ñu jaar ñoom ba Yàlla dogal fi mu nekk ni ñoom ñu génn ci, bokk na ci la leen dimbali, mooy topp ndigal. Def leen nii ñu yem ca, bàyyi leen lii ñu bàyyi ko. Loolu bokk na ci la leen ci dimbali ba ñoom fi mu nekk nii ñoo ko jëkke woon. Waaye bu ñu tegalee ci àdduna bi yëpp yëpp, réew yi mu dal dem na ba ci fukkeel baak nangam. Te loolu dara waral lu ko weesu topp ay ndigal. Ñun nag topp ndigal kenn war nu ko jàngal ci yoonu Sëriñ Tuuba. Ndax loolu mooy li nga xam ne moo lal barab bi. Jafe-jafe yi fi am yëpp nag, li ko yokk mooy ñàkk sàmmonte ay ndigal. Xam nga ki la war a digal, bu la digalee moom defar rek moom. Ndax wóor na ma ne am na ci ñoo xam ne jàpp ñu woon ne mën nañoo takk ab masque ci suba ba ngoon, jàpp ñu ko woon. Ndax ñenn ñi am na lu njëkk ci seen bopp ci nu ñuy noyyee wala lu ñuy dundee wala yu mel noonu. Waaye nag ndegam ndigal la, te ndigal li ki la ko wax sa njariñ tax moo mu di la ko wax, jàpp naa ne loolu boole ceeg nag li ma waxoon ci jamono Maam Borom Daaru Muxti mooy li ñu nu sant yëpp ci wàllu àdduna. Dinañu ko jëfe, waaye ca kaw nag mu ànd ak ndigalul ki ñu war a jox ndigal. Bu ànd ak ndigalul ki ñu war a jox ndigal rek la jëf yëpp xoolal. Ndax li tax ñu gën cee farlu mooy gis nañu Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo di xalifa général murid, mooy moo fi nekk Sëriñ Tuuba, ni mu ko jàppee ak ni mu koy jëfee ak ni mu koy dundee. Te loolu moo wàcc ba ci Sëriñ Abbas ak ci bokkam. Kon loolu moo tax lépp luñ ciy def lu nekk danañ ko def ngir sàmm li nga xam ne mooy wàllu niti àdduna yi. Waaye nag ndigalu sëriñ bi moom lañ jiital ci lépp nag. Lu mën a xew moom, ki nga xam ne bu la ne woon bul woor doo woor. Ki nga xam ne bu la ne woon bul julli du ko julli. Te lu mu la wax loolu nga gëm. Li ñëwagul moom nga gën a gëm ci li nga gis ba noppi. Defe naa ne loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo. Te li ci des moom mooy ñu xam ne barab bi nga xam ne mooy barabu borom Daaru Muxti, li nga xam ne moom la amoon ci Serigne Touba, moo xam ne moo Serigne Touba rek sunu yoon nekkul ci la ci biir, waaye li ci bitti nag bu ñu ko xoolee gis ne li mu wax ne borom Daaru musta taqalikoo moom ci ak mag, ci ndaw ba ci mag, musta taqalikoo, musta réeroog moom ci dara. Loolu dañ ci war a jànge lu bare bare bare. Dañ ci war a jànge moom mooy nit ki ndono li nga xam ne mooy ki way juram jiitu, mu war a doon ci moom alal, war a doon ci moom ay kër wala leneen ak leneen, ñu ne ko doo ko donn, yaakaar naa loolu mën naa tax a xeex. Parce que kon ndono li nga xam ne moo gën ndono yépp nag, yaakaar naa loolu war na ko sàkk. Mooy ndono li ñu war a doon ci borom Daaru Muxti, ci dégg ndigal, topp ki nga war a topp, wormaal ki nga war a wormaal, wormaal li nga wormaal, li nga war a wormaal, déggoo ak ñi nga nekkal. Yaakaar naa ne loolu it ndono la loo xam ne war nañ koo doon, war nañ ko jël ci borom Daaru Muxti. Ndax li ma la wax rek, li nga war a doon moom, buñ la noonu tey doo ko doon, dootul xeex dana am. Te ndono lii moo gën doon yëpp. Li fi indi barabam bi, indi li nga xam ne Fii sëñ Bay wax na ko léegi ba ci kaamil bi nga xam ne moom moo ko saxaloon. Ndono yooyu dafa nekk loo xam ne kenn waru koo sàggane. Salaatan tunajjina bi kenn waru koo sàggane. Mawlid bi kenn waru koo sàggane. Ndono yooyu nga xam ne lenn ci ne borom Daaru Muxti bi mu koy taxawal lépp wut ci lu ngërëmu Sëriñ Tuubaa moo tax ñu di ko def. Yaakaar naa ne loolu jamono toll na foo xam ne war nañoo xam bu baax a baax ne am na ndono lu gën mbooleem xeeti ndono yi, kon war nañ koo téye bu baax a baax. Te kooku mooy borom Daaru Muxti. Li mu am ci Sëriñ Tuubaa nga xam ne kenn amu ko ci, fi ko Sëriñ Tuubaa teg umpul kenn. Li mu am ci Sëriñ Tuubaa ñun dund nañ ko, ndax yaakaar naa ne fi nu nekk te ku ko am ku nekk war ngaa xam ne am na ku la ko faggul. Te moom mi ko faggu nag la war suñu digganteeg moom mooy ñu sàmm li nga xam ne mooy àq ji war suñu digganteeg moom, sàmm àq ji nga xam ne moo nu war ci biir dëkkam bi, ak ñi nga xam ne mooy njabootu boppam, àq ji nga xam ne moo war suñu digganteeg moom. Te kat wa man yu'azzim hurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi, ko Alxuraan dee wax mooy bis day ñëw boo xam ne da nga xam ne defal nga lu war. Waaye nag di la fay loo liggéey moom, loolu moom du yomb, loolu yomb. Te nag soppiku jamono bu dikkee rek da nga war a xool bu baax yow la nga moom nga téye ko ak la nga xam ne du sa wàll nga bàyyi ko. Li nu war nun moom mooy topp ndigal sëriñ bi ak lu mu digal ndox lu mu tere nu bàyyi, muy buum gi ñu boole. Bu daggee rek dara nekk. Kon loolu yaakaar naa ne du ñu gën a ndokkeel ñëpp ci bis bi, ndokkeel sëriñ Mountakha.
Sang bi, sëñ Bass, da ngaa tudd ay ndono, mawlud bi, salaatun tunajjina bi, waaye am na ndono loo xamante ni bii li sëñ Abdou Samad wax léegi, économiquement am koom ak yooyu. Sa maam ju tedd ja, sa waajur wa daana wax ni li mu daan ñoral ci mbay, dama yaakaar ni li ko ko Serigne Touba santoon moo tax. Mu mel ni ñu ngi dëkkmal liggéeyu tool yi. Defe naa ni ndonoy borom Daaru Muxti, détermination ba mu waxoon ni bu fekkente ni pepp mbay rek a koy maye dootuma ko ñàkk, dem ba président de la République bu France décoré ko ci, dem ba gouverneur ñëw ni ko joxeel pepp mi ñu dunde ko. Dañ doon sàkku rek nga yëkkati ay kàddu jëmee ko ci, ndax mel na ni liggéeyu tool yi jege si na, bokk na ci ndonoy borom Daaru Muxti ñàkk jariñu, ndax moom day dafa dimbalee waaye musta sàkku fenn ndimbal, te loolu mbayee taxoon sëriñ bi.
Loolu lu am solo la, ndax xanaa dañ koy def fàttalee ko ci turu sëriñ bi nga xam ne moo di sëriñ Abbas. Xam ne tey mooy sunu borom Daaru Muxti, moo di xalifatu Cheikh Ibrahim. Fàttali ñëpp ñi nga xam ne dem ci tool yi ci seen liggéey la bokk. Am na ci ñoo xam ne loolu du seen wàllu ci wàllu liggéey, waaye ñi nga xam ne nag dem ci tool yi mooy seenub liggéey, fàttali leen ne waxtu wi ñëw na, ndax fi ñu toll nii daanaka dëllooñ li tere mu teru bariwul. Boo àggee le 10 juin dëllooñ teru, te am na am dem am 30 fan. Tey la 24, 24 fan dëllooñ am na ko bi ñu duggee léegi, te 40 fan lay am génn, te loolu mooy lu wolof wax càng. Kon
bu génnee sangu. Ma ne bu génnee sangu.
Mooy càng, mooy càng lañ koy wax. Waaw, bu ko defee mooy bu génnee, loolu le 10 juin lay doon. Bu Yàlla dogalee loolu am, li baax moom mooy kenn ku nekk xool la nga xam ne mën nga ko am ci aw xeetu jiw wu mën a doon ci wetu mbay rek, loola baax. Ndax Sëriñ Tuubaa bi muy dénk borom Daaru Muxti mbay rek la ko dénk. Mbay mi nag lépp a ngi ci biir, lépp loo xam ne lii mën na ko jariñoo mi ngi ci biir. Te lam ko waxoon nit mooy li am moom mooy lu waay fàggu lu dul mbay da nga koo rëcc, ndax la nga am da nga dem jëndee ji ko lu ñu mbay. Te loolu fi toll ku xool ci jamono yi toll gis nga ne lu nekk la. Kenn ku nekk yaa ngi gis ñuy daw di jëm ci barab yi nga xam ne dañ ko doon bay loo xam ne ma ngay bëgg a yàqu. Te daanaka xamuñu lu leen ko teg lu weesu xew-xew bi nga xam ne moo xew ci jamono. Nga xam ne kooku keneen jàngkat yi dañuy wax ne boo ci àggee da nga ne bal anta zaari'u yaa rab, yow yaa mën a bay, ñun mën noo bay. Antum tazra'unahu am nahnu zaari'un, bal anta zaari'u yaa rab, yow rek yaa mën a bay, ñun mën noo bay. Kon Yàlla na ko Yàlla nangul. Te Yàlla def lépp luñ ci fàggu lu nekk ñu muurloo ko. Jaamu ko Yàlla suñu borom. Te bu mu nu nattoo mukk nu jaawalee ndonol borom Daaru Muxti bi ak leneen. Yàlla bu mu nu nattoo mukk nu jaawale ndigali Sëriñ Tuubaa yi ak leneen. Te xam loolu rek moo nu jëriñ tey, moo nu jëriñ ëllëg. Te li fi nekkoon itam mag ñi ànde woon ko ak borom Daaru Muxti, borom Daaru Muxti ak ñoom ànde woon ànde ko ak Sëriñ Tuubaa. Te mooy kenn ku nekk def sa bopp ne sa morom, lu mat a bàyyiwaat xel.
Waaw, sëriñ bi, tool yi ñuy wax nuñ ciy demee nag lañ bëggoon a laaj, ndax fi mu toll ñi am daara Jolof wala ñi am daara Jàllo te foo gën fekk gendarmerie taxaw, loolu moom xanaa sëriñ si war nañ fee def ay xalaat de xanaa.
Soobee Yàlla, bu soobee Yàlla loolu moom yóbbante nga yóbbante.
Sama béyu daaw wa.
Danañ ko bàyyi xel. Ndax loolu itam ku munta ku Ku mënta dem sa dëkk doo mën a liggéeyi. Yaakaar naa ne loolu itam booy jël ay décision nga xool bu baax ñu ngi koy jox, fan la ñuy jaar ba jëfe ko. Loolu war nañ cee bàyyi xel. Te yàq loolu rek moo mën a nekk, lenn mënta nekk. Li war a am rek mooy am. Sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax ci fàttaliku loolu, te loolu lu ko mat la. Ndax ñi nga xam ne ñoo joxe ndigal ci wàllu àdduna, dafa am loo xam ne daru àgg ci ñoom, dafa am loo xam ne daru àgg ci ñoom. Waaye nag bu ci àggee itam jàpp nañ ne la ñu war a def danañ ko def. Li nga xam ne mooy li xew moom mooy li ñu borom maqama jàngaloon ne ñu fa taxaayurul ahdaasi yuusisu bi saadati ku yahaj. Dafa bu léeg-léeg xew day am boo xam ne day soppi dundin wépp, moo tax mu takk masque yi, moo tax ñu def ci. Jërëjëf.
Jërëjëf.